Baol Info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baol Info.net, le portail du Baol sur le web.
Mais Macky Sall bi nga xam ne man moom laa faloon ci bilan am, man xàmmeetuma ko waxtu bi. Moom mi ma falaatoon, xàmmeetuma ko, parce que ñun, je pense que keroog ni mujjee naa fi def benn émission ne la dafa mel ni gars yi xamuñu fu ñu taxaw fu mu nekk nii.
Nguur gi.
Nguur gi. Te xam nga lu waral loolu? Mooy d'abord man ni may njëkk reproché mooy constitution gouvernement bi ñu yore, maanaam dañu essoufflé. Xam nga mbir dafa laaj changement, changement dafa laaj, maanaam dafa am ñoo xam ne mënuñu doxal. Bu ñu mënul doxal, da nga leen di dindi ba pare. Seen capacité sax mayu leen ko, parce que politiquement rek la ñu eggee ci poste yooyu. Ñooñu nga bëgg leen bàyyi ci benn poste ay 7 ans, 6, 8 ans. Mais loolu moo tax tey sénégalais yi sonn. Gis nga jili, man tey c'est la mort dans l'âme que je le dis, hein. Je ne regrette pas d'avoir réélu le président Macky Sall, mais quand même quelque part su ma gisee souffrance sénégalais yi temps yi, sénégalais yi dama leen di massawu coono, dañu sonn temps yi. Mun naa la wax bi élection 24 février jeexee ba tey jii, le peuple sénégalais souffre. Ñu ngi entre une nuit sans fin, guddi gu Budul non, budul musa bëccëg, guddi gu ñuul kukk, dootul musa bëccëg.
Guddi gu bët séddagul.
Macky est mal entouré, le président Macky Sall, il est mal entouré. Ku ko bëgg da nga koy jéem a jubbanti, wax ko li am. Man je me dis que man désormais mënutuma ànd ak démarche boobu, parce que man damay naw nit ci Sénégalais yi ñoo la fal, nga jël say responsabilité, nga yore sa fulla bu mat ak fayda bu mat.
Kon est-ce que sénégalais mu ñu déception deuxième mandat bi?
Non, mais actuellement xam nga tey li mu war a li man li ma ragal te dina te boo moytul mu am Sénégal gi, damay ragal révolution am, ah, insurrection am. Xam nga insurrection daanaka musul am Sénégal.
Est-ce que toll nañ foofu nag gisee?
Mais toll nañ fa. Xam nga sénégalais, gis nga Guy Marius Sagna moomu yéeg ñëw ba ci palais, dugg force ci grille palais, force ko. Mais xamal leen lu ay téeméer Guy Marius Sagna ñu ngi toog fee. Xam nga lu ñuy xaar? Le moment opportun.
Ah bon?
Xanaa mais bien sûr, xam nga xanaa mu dugg palais du dara, parce que gendarme yi ak garde rouge yooyu nekk buntu palais, mais adduna dem ba ñu tirer Sénégalais yi. Man maa la wax lii. Léegi nag, à un moment donné, mépris bi ngay def peuple bi, mépriser mooy faale wu ma. Xam nga mépris mooy lan? Ni ngay mépriser sa peuple mooy comme tey yow sa doom yeew nga jox ko mu lekk ba suur, naan ba màndi, yeew solu sangu ba set, romb la yaag sa yaag yaayam, du la au lieu mu ne la papa ak yaay na ngeen def, génn dem yoonam, faalewu la, dem doxi ba heure bu mu neex ñëw tëddaat. Noonu la nguur gi di dundee ni actuellement. Dañu mépriser le peuple, maanaam peuple bi moo koy dundal, moo koy jox mu lekk, moo koy jox mu naan, moo koy solu, moo koy jox si oto yu rafet, muy daway avion, di dem di tukki, di ñëw, di def lu nekk, boole ci jël jeeg yeeg driyanki.
Baol Info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baol Info.net, le portail du Baol sur le web.